Nan la ñuy waxee ci anglais maa ngi jégalu?
I'm sorry.
Ak nan lañ ko mën waxee?
I apologize.
Ak nan lañ ko mën waxee?
Please forgive me.
Ak nan lañ ko mën waxee?
My bad.
Ak nan lañ ko mën waxee?
It won't happen again.
Ak nan lañ ko mën waxee?
I owe you an apology.
Nan la ñuy waxee ci anglais na nga def?
How do you do?
Ak nan lañ ko mën waxee?
How are you?
Ak nan lañ ko mën waxee?
Hi, how is it going?
Nan la ñuy waxee ci anglais gëj nañ gisante de?
It's been a while.
Ak nan lañ ko mën waxee?
It's been a long time since we last met.
Ak nan lañ ko mën waxee?
Long time no see.
Nan la ñuy waxee ci anglais dama sonn?
I am tired.
Ak nan lañ ko mën waxee?
I am exhausted.
Ak nan lañ ko mën waxee?
I am beat.
Nan la ñuy waxee ci anglais ba beneen yoon?
See you later.
Ak nan lañ ko mën waxee?
Goodbye.
Ak nan lañ ko mën waxee?
Catch you later.
Ak nan lañ ko mën waxee?
Have a good one.
Ak nan lañ ko mën waxee?
See you soon.
Ak nan lañ ko mën waxee?
I look forward to seeing you again.